Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, dellu siwaat nanu ci sunu jotaay bi ñuy faral di séq di ci jéema tontu ay laaj. Tey jii it am na lim bu fi dikk ci ay laaj, nu leen di jéema tontu sunu kem kàttan. Laaj bu njëkk bi, boroom day wax ne dafa bëgg a xam gerte ndax asaka war na ci. Dafa wax ne da ciy dégg daal ay wax yu wuute, am ñu naan ci jiw gi la war a génn, am ñu naan sax waru caa génn, asaka waru caa génn. Waaw, li nu jàpp day te ñu nekk ci ngirum Imam Malik te nekk Sénégal jàpp ko mooy dañ ciy génne asaka. Sénégal, Alaaji Ibrahima Ñas ak Cheikhul Islam Alaaji Abdullah boog laa bëgg a wax, Alaaji Abdoulaye Ñas ak doomam Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim, ñoom lañ xamoon ci ñu wax ne asaka waru ci. Xëy na mel na ne seeni taalibe topp nañ leen ci wala am nañu leen ci topp, waaye ñi ci des moom ñëpp dañuy génne asaka ci gerte. Niñ koy génne it li ñuy mat ñu génne ko, bu dee fii liñ fi jàpp noonu mooy 3 barigo ak 70 kilo ak 5, 375 kilogrammes. Loolu kon mooy leen ci jàpp fii, mooy kon asaka war na ci bu matee 3 barigo ak 70 kilo ak 5. Lañ ciy génne itam mooy lañ am lépp lañuy xaaj 10 xaaj, génne benn bi. Ñaareelu laaj bi, boroom day wax ne dafa am ay barab yooyu mooy fuñ denc ay nit, te am ñooñ buñ fa demee dañ fay sànni xaalis, mooy dañ fay def xaalis daal. Muy laaj ndax loolu lu jaadu la. Bu fekkee lu jaadu la, xaalis boobu ñan ñoo koy moom, ndax njabootu ba ne ca barab ba ñoo koy moom walla? Xam naa li jiitu day mooy gënut ndax leerut. Ku bëgg a def xaalisam ci yoonu Yàlla, am na buntu yu leer yuñ ko mën a def. Bu demee ci ak nit kuy dund jox ko ko, jublu ci hadiya, maa mu jublu ci sarax, maa mu jublu ci maye, loolu lépp lu leer la, lu ñu xam àtteem la itam. Waaye ab fuñ denc nit da joxe fa xaalis day defee leer. Moo tax dañ naan dañuy seet lu war a doon jublug ñi ko fa joxe, ndax dañ cee jublu rek joxe ko fa ngir Yàlla rek, ñu def ko ci bunti yoonu Yàlla, wala xamuñ lañ ca jublu. Bu dee dañoo xam lañ ca jublu te mooy dañ ko bëgg a def ci yoonu Yàlla, moom lañ jublu, kon loola yoonu Yàlla ko moom, mooy kon dañ koy def ci loo xam ne njariñ day dellu ci ñëpp, dimbale ci ñu yeyoon dimbal. Bu fekkee xamuñ lu tax ñu def ko, luñ ci jublu, dañ koy jàppe rek lu mel ne alal ju ñu for. Alal ju ñu for ju mel noonu itam te mënuñoo xam boroom it, dañ koy def ci yoonu Yàlla ba tey, dimbale ci ñu aju woon dimbal, waaye amul ku koy moom moom du ne njabootu te nekk ca barab ba ñoo koy moom, du ne ñeneen a koy moom, ñu dul ñi aajo woon dimbal ak lu ñuy delloo ci lu ñëpp di jariñoo. Ñetteelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam lii xikma. Xikma duñu wax ne moo tax, duñu wax ne nangam moo tax. Yàlla moom bu diglee Duñ wax lu tax mu digle ko, bu teree duñ wax lu tax mu tere nangam. Waaye mën nañ ne nag lan lañ ci gis, lan lañ ci gis daal ci loo xam ne mënees na koo xam ci njariñi lim digle wala lori lim tere. Kon day wax ne li Yàlla may jullit bu góor mu takk ab nasaraan wala ab juif te mayul jullit bu jigéen nasaraan takk ko mbaa juif takk ko. Loolu lay wax ne luñ ci gis daal ci loo xam ne mënees na koo firi. Waa liñ ci jàpp day boroom xam-xam yi wax ko ci moo di ne xam nga kilifa ci kër mooy góor, loolu lañ yàgg a xam. Xëy na léegi am na béréb yoo xam ne ñoom dem nañ ba jàppatuñ loola, waaye loolu lañ yàgg a xam bi lislaam di wàcc moom lañ xamoon ba nekk ni itam fu bari ci àddina si loolu lañ xam. Mooy ci biirub sëy góor gi mooy doon kilifa, góor gi itam moo war a yar ak njabootam. Jullit it nangu na yonente yi yahuud yi ak nasaraan yi seen yonent, jullit bi gëm na leen, warmaal na kon seen diine. Kon ñu ne góor gi nga xam ne mooy kilifa, kon moom bu dee may nañ ko mu takk jigéeni juif ak di chrétien, amut luñ ci ragal, kon dana warmaal seen diine, te it kilifteefam dana tax mu mën a yar njaboot gi ci diineem moom muy lislaam. Bu safaan bi amoon nag, góor gu dul jullit takk ab jullit, góor ga doon juif mbaa mu nekk chrétien, kooka nanguwut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nanguwut ne ab yonent la. Kon warmaalam lislaam du bokk ak warmaal gi jullit warmaal diine yahuud yi ak nasaraan yi. Boobaa kon dana doy waar kilifa gi bu fekkee yor na soxnaam te warmaalu diine soxnaam, ànd ba dana doy waar. Ginnaaw mooy kilifa it, yilif njaboot gi it, mën na leen yar kon ci jeneen diine ju dul lislaam. Loolu lañ gis daal ci loo xam ne mënees na ko xam lu nekk ci ginnaaw liñ may jullit bu góor mu takk am nasaraan ak yahut te mayuñ ko ab yahut bu nasaraan bu góor mu takk jullit bu jigéen. Ñeenteelu laaj bi, borom day wax ne dafa am ñooñ, xam naa ci dana am jëmi jamono joo xam ne daal bu takkusaan di jot day fekk ñu nekk ci lool duñ mën a julli. Bala ñoo mën a julli day fekk timis jot. Bu tisbaar di jot moom mën nañoo julli, waaye bu takkusaan di jot nag da leen di fekk ci luy tey ñu mën a julli ba timis di jot. Muy laaj ndax ñooñu sañ nañoo jiital takkusaan. Sañ nañ ko kay ci li gën a yaatal fiñ maye jiital julli. Mooy lu mel noonu, bu tisbaar di jot nit ki mën naa julli, waaye bu takkusaan di jot nag da koy fekk ci luy tax du mën a julli, te bala moo génn te loola timis jot, mooy kon waxtu takkusaan yépp day jeex. Kon mën na bu jullee tisbaar ba noppi rek julli takkusaan, bu duggee ca lam dugg, saa bu ci génn fekk timis jot mu julli timis. Mu laajil ne ndax buñ ko sañee danañ mën a jiital kenn mu jiite leen, wala ku nekk day julli julli boppam rek. Danañ mën a jiital kenn kay, ñu bokk julli gu ñuy julli ñu ne rek, bu dee julli gu cosaan la, julli mbooloo lañ ca taamu, danañ mën a ànd julli julli mbooloo. Te julli farata la, julli farata cosaan la, julli mbooloo lañ ci taamu. Kon mbooloo mu bokk julli gu ñuy julli mën nañoo jiital kenn. Kon ñuy jiital ak julli bu waxtoom ak segut tey sañ koo jiital, mën nañoo jiital kenn mu doon seen ilimaan, ñu topp ci ginnaawam. Ñuy fay sax, waaye ñoo bokk julli bu ñuy fay, ñoom it mën nañoo jiital kenn mu nekk seen ilimaan. Juróomeel laaj bi, borom day wax ne Ab jullit la bu ku dul jullit ne kaay ma ñaanal la, te kooka doon njiit ca diine jëm nekk. Daa nekkoon ca jaaxle daal, kooka ne ko kaay ma ñaanal la. Nee na mu sëgg mu ñaanal ko boppam. Muy laaj ndax loolu sañees na ko. Jullit de moom du dem ci ku dul jullit naan ko ñaanal ma, du ko def. Ndax ñaan Yàlla la ñuy ñaan, te Yàlla dëgg la ñëpp ko ñaan moom, ñi ko nangul ak ñi ko nangulul ñëpp. Waaye ab jullit nag du dem ci ku nangulul Yàlla moom di ko ñaan loo. Ñaanuk boppam la war a jàpp ne moo war a gën a jege xanaa ñaanuk ku nangulul Yàlla. Kon na ñaanal boppam rek. Ginnaaw nag kookaa ne ko kaay ma ñaanal la, te xëy na yéene ko aw yiw moo tax ak seq buñ seq jàmm ak yu mel noonu. Kon ci maslaa moom man na ko bàyyee boppam rek, waaye nag bu mu ci fas dara, bu mu fas dara, bu mu gëm ne li ñuy, bu mu gëm ñaan gi daal, waaye da ko def ngir maslaa nii rek, bañ a def loo xam da koy kii daal. Day mel da koy jànne wala da koy tem wala yu mel noonu. Ginnaaw moo ñëwal boppam ne kaay ma ñaanal la. Ak jullit wërta demal bopp nag moom di dem ci ku dul jullit naan ko ñaanal ma. Juróom-benn laaj bi, boroom dafa bëgg a xam nee na lan mooy li'aan ak lu koy waral ak ni ñu koy defee. Li'aan baatu arab la, rëbboonte lay firi, rëbboonte. Rëbboonte mooy ku nekk rëbbu moroom ji. Li tax ñu tudde ko noonu it mooy ku nekk dana giiñ, te buy giiñ da cee wax ne bu fekkee kii li mu wax dëgg la, bu fekkee li mu wax du dëgg, Yàlla na ko Yàlla rëbb, Yàlla na ko Yàlla nangam. Bu dee li mu wax dëgg la nag, Yàlla na ma Yàlla rëbb man mi, Yàlla na ma Yàlla nangam, Yàlla na ma Yàlla mere. Li koy waral nag mooy bu fekkee góor dafa tuumaal soxnaam njaaloo te andiwul ay seere, dañ naan ko may nañ la ñu woo mbooloo mi nga giiñ juróomi yoon ci seen kanam, ñeent yu njëkk yépp nga giiñ ne liñ koy wax dëgg la, juróomeel bi nga giiñ nga wax ne bu fekkee li ma ko wax du dëgg, Yàlla na ma Yàlla mere, Yàlla na ma Yàlla rëbb. Bu ko góor gi defee ñu ne jigéen ji def ko yow it. Bu ko ci nanguwut a def, ñu jàpp ne kon moom moo nekkul ci dëgg. Bu góor gi nanguwut, kon dañ koy teg li ñuy teg ko tuumaal nit, daani ko tuumaal nit liñ koy teg, ku yàq deru nit. Bu nangoo def nag, ñu déglu jigéen ji, bu jigéen ji nangoo, boobu la ñuy tudd, moo ci la ñuy tàgg, dañuy tàggale seen diggante, mooy sëy ba dañ koy yemale. Bu fekkee jigéen ji nanguwut nag, kon day mel ne daa nangu liñ ko jiiñ, day mel ne kon liñ ko jiiñ da ko nangu, kon dañ koy jàppee ku njaaloo, te borom kër gi ku ko tuumaaloon duñ ko teg dara. Waaye bu nangoo giiñ nag, nga xam ne ñaar ñëpp giiñ nañ, kon am na ci ku newul ci dëgg, waaye Yàllaa ko xam. Waaye noonu li ñuy def mooy dañ leen di tàggale, dañu tàggale seen diggante, mooy sëy bi dañ koy jeexal. Waaye noonu lay demee daal. Loolu mooy rëbboo. Li ñuy ci giiñ ñi giiñ, liñ ci tudd baatu rëbb moo tax ñu tuddee ko noonu. Juróom-ñaareelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ku tiim julli farata ba noppi, ndax mën na caa teg ay wird ak xeeti tudd Yàlla ba noppi door a tegaat ci nag naafila, mooy julli gu farata daal, wala naafila gi julli gi daa war a sës ci julli farata gi rek. Waaw, loolu wàññiwul dara, loolu wàññiwul dara. Bu fekkee dafa julli ba noppi, yooyu ñuy faral di teg ci julli, yooyu nga teg ko ci ba noppi naafila ci tiim mi, wàññiwul dara. Juróom ñetteelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ndax ab jullit sañ naa jàng Alquran te laabut.
Bu dee laab goo xam ne jàpp a koy maye de, laab ko ku laabut itam sañ na jàng alquran. Jàng nag, jàng ak téye bokkuñ. Jàng moom ku laabut laab gu njàpp di maye la, kooke mën naa jàng alquran, bokkut ak téye nag. Ki nga xam dafa am janaaba nag, kooku moom lañ tere mu jàng alquran yëg laabut ba sangu, yëg laabut ba sangu. Waaye geneen laab moom lu tey nit ki mën a jàng alquran. Téye ko lañuy wax, téye ko mooy laaj nit ki nekk ci laab, mu am mu laab daal, téye ko alquran. Téye ko moom ku laabut laab gu njàpp di maye sañu ko téye, sàkkantuma nag ku laabut laab gu sangu di maye. Kon téye gi la ku laabut sañu ko def, waaye jàng gi moom ku laabut laab gu njàpp di maye sañ na ko def. Ku am janaba moo ko sañu te def yéeg laabut ba sangu. Loolu tam danañ ko jële ci atte bi, dañ ko jële ci laa yamassuhu illa al mutahharun innahu la qur'anun karim fi kitaabin maknun laa yamassuhu illa al mutahharun. Loolu firi nañ ko firi yu wuute, waaye bokk na ci firi yi firee ko nii, firee ko ne ku laabut bu ko téye. Juróom-ñeenteelu laaj bi, borom day wax ne ku ubbi woon compte épargne def ci xaalis lu mel ne 2 million ci misaal, toog lu mat 3 at ñu am luñ ko ca tegal tudde koy intérêt. Muy laaj ndax loolu ñu ko ci tegal tudde koy intérêt ndax dagan na. Loolu de ñi ëpp ci boroom xam-xam yi te daganaluñ ko, dañ ko dugal ci riba, dañ ko dugal ci riba. Kon ku def xaalisam banque ci compte, lam ca def rek lay jëlaat. Ku bëgg a moytu lii nag day bañ a ubbi compte épargne ci boppam, da koy bañ a ubbi. Yeneen compte am na yoo xam ne duñ la ci tegal dara, yooyu nag yow yaa cay fay. Xëy na nag seytaane foofu lay mën a nit ñi. Compte boo xam ne danga ciy fay ak boo xam ne doo ca fay, waaye sax ñoom ñoo la cay tegal dara. Waaye nag nit ki ñoŋal diineem moo ko war a gën a yitteel daal. Kon ub beneen compte bu dul bu épargne bi ko xas def ba noppi nag, loolu ñu ko ci tegal dañ naan du ko sañ a jëfandikoo moom, du ko sañ a jëfandikoo moom, waaye da koy jox ñi yeyoo sarax, da koy jox ñi yeyoo sarax, dañ ko cee tegal muy intérêt. Laaj bi te moo mujj, boroom day laaj ndax tribunaux yu Sénégal yi, tribunal yi ci Sénégal nga xam ne atte yi ñuy atte woo jëlewuñ ko ci lislaam, xam naa loolu tax muy laaj ndax tribunal yooyu bu ñu tasee ab sëy, sëy ba dana tas, ak it kañ la jigéen ji sañ a dem tribunal ngir mu tas ab sëyam. Waaw, buñ tasee ab sëy dana tas, buñ tasee ab sëy dana tas, moo xam tase nañ ko ci lu dëppook lislaam, moo xam ci dëppook ak lislaam. Xanaa mu fekk bu fekkee dañ koo tas te booba sax mënta nekk, ndax tribunal balaa tasu sëy kenn ci ñaar ñi ko seq moo fay dem sàkku ko, moo fay dem sàkku ko. Balaa kenn fa dem sàkku ko nag, bu ñaartee la ñaarte moom day wéy. Bu doon loo xam ne kenn sàkku ko ci ñoom, ñoom bu ñu àtte woon ñoom mën nañoo teg seen àtte fële te dox seen lislaam ñoom. Waaye nag ginnaaw ñoom bala ñoo àtte wàllu sëy moom nit a fay dem, kenn ci ñaar ñi sëy moo fay dem sàkku ñu tas ko. Kon buñ ko tasee day tas. Jigéen nag fu mu koy sañe mooy bu fekkee day loru ci sëy bi, day loru, waaye bu ci loroo it la mu war a njëkk a def mooy ñaan baat borom kër, ñaan ko baat, mooy ngir mu fase ko moom daal ci njekk. Bu ko dee lor ba noppi nag nangu koo fase ci njekk nag, ci lay demee tribunal moom xamal leen loolu. Wala Bu fekkoon ne dafa ñaan baat ci fu ko borom kër gi sañe laaje dara, mu laaj ko lu mënut, mu wax daal liñ koy laaj mënu ko, boobaa dama sañaa dem ci tribunal ne ko man dama bëggoon mu may ma baat, mu laaj ma te li ma laaj mënu ma ko. Kon ci ñaar yooyu la koy sañe. Bu dee moom dafa ñaan baat ci njëkk rek, borom kër bi bañ te fekk lor moo ko waral. Bu dee nag lor waralu ko ba noppi mu ñaan baat, borom kër bi laaj ko dara, borom kër bi sañ na ko laaj foofa, waaye lam ko laaj bu ko mënut it te nangu ko fekk fii, dana sañ dem tribunal ba léegi. Ñaari anam yooyu yëpp mën na caa demee tribunal, te bu fa demee buñ tasee sëy bi, sëy bi day tas. Loolu kon mooy laaj yi fi dikkoon, nu doon leen jéem a tontu sunu kem kàttan. Noo ngi jéggulu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamullahi aleykum.